Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jataay bi nag, mbokk yi, di jataay bu bees bu ñu tuddee jataayu way xamle. Jataayu way xamle nag di émission boo xam ne dafa war a tàmbali. Info Réew Mi site la boo xam ne ni mu taxawee ci mbooleem Sénégal gis nañ ko, waaye rawante nag dëkk bi di Touba, nga xam ne taxawu na ndaw ñi ci côté bu nekk, taxawu na kilifa yi ci côté bu nekk. Muy lépp lu nu xewle day bàyyi léppam ñëw jël bépp matériel am, jël ko ni mu ware, defe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bëggee. Lenn lu ci nekk rek, Info Réew Mi mi ngi ciy bay waaram di ko wane. Émission bi ajjuma ji jot lay am. Bu fekkee ne nag da ngeen a bëgg a jokkook ñoom ci seen service commercial, da ngay def 77 917 00 55. 77 ngay def 917 00 55. Ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Ousmane Seck, ndongal borom Daarul Muxti, muy jataayu way xamle. Jataayu way xamle nag, ñi ñu ciy xamle mooy mag ñi nga xam ne àndoon nañu ku tedd ki Cheikhul Khadim, ku tedd ki Cheikhul Khadim yar leen, def ci ñoom lu baree baree bari. Liñ ciy jàngale it mooy kenn ku ci nekk boo déggee ñu wax menn mag nga am loo ca jële ci moom, ak donte ne nag mënuñoo mel na ñoom, waaye ñu jéem leen a roy. Ndax Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu anhu daana wax ne mënumaa roy Sëriñ Tuuba, waxi naafeq la, maam saytaane moo koy def ci nit, waaye man ngaa roy sëriñ bi, ndax roy ko dana taxa gën. Danañ xam fi ñuy teg sunu tànk mooy fan, muy fa ko mag ña tegoon te sëriñ bi tegoon leen foofu, te li sëriñ bi tànn mooy li gën, li fi sëriñ bi bàyyi woon dara baaxu ci.